سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله وسلا بدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ñaanal mucc ak xéewal, di leen baal àq te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jégal. Tey mooy suñu ñaareelu waxtaan ci yóbbalug màggal. Insha allahu taala ñu fas yéene ko barkeeloo ci bés boobu nga xam ne ca lañ dox jëm, te mooy 18 fan insha allahu taala ci weer wi nga xam ne moom mooy safar. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci ak jàmm, lépp luñ ca def itam suñu borom azza wa jalla nangul ñu ko ci mbaaxub sëriñ bi. Boobee la tubaab gi yaakaar ne sëñ bi daal fitam wu rëy bee yépp daa jege ay mbokkam wala daa nekk ci réewam, waaye yaakaar na ne bu soree réew mi lii muy wax daal dana ci génn ba set wecc. Waaye ba ñu demee ba sori la leen sëñ bi wax mooy: ilahuna ya nasara jalla an mathalin tuubu lahu watrukul taslisa wal awada, allahu rabbul wara qad jalla an adadin faltaabudu rabbakum wal tatrakul adada. Yéen daal nasaraan yi, li ma leen di yëgal mooy Yàlla daal buur la goo xam ne kenn du ko melal, amuti doom, jurul kenn. Moom Yàlla daal la ma leen di yëgal mooy ngeen tuub te bàyyi ñetti ñettal yi ngeen di def ci jëmmug suñu borom subhanahu wa taala, te Yàlla moom kenn rek lay doon ba faw. Yàlla daal mooy borom buurug mbindeef yi, moom Yàlla màgg na walis ñu koy wutal ndend, walis ñu koy wutal lim. Li ma leen di digal mooy ngeen jaamu seeni borom te bàyyi caaxaan yi ngeen nekke. Kon daal lam leen waxoon fii ba ñu demee ba wéet ak moom itam weesuwul di leen wax loola. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba, képp koo xam ne bëgg naa jëluñ ci mbiram, da ngay dellu ci njàngaleem, ndax moom de mës da wuuteeg Yàlla, mës da wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci loolu itam la woo mbindee fi jëme leen ci. Nee na: daawtu rabbi wa du'aa'i yujib kawni ya abdallahi xaadimal xabib. Nee na man Cheikh Ahmadou Bamba fu ma nekk maa ngi ñaan Yàlla, te ñaan nga may ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ma ko de. Li may ñu ne ko looy ñaan Yàlla, mu ne ma doon jaamug Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne mooy soppeel Yàlla ja. Boobee la wax ne: washhad liyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Mu ñaan Yàlla, Yàlla seedal ko ci kanamu kuréelam ga, te mooy malaaka ya, ne bés ni ki tey daal doon na jaamug Yàlla goo xam ne moom mooy liggéeyaa konug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom teralee ko, tuddee ko Abdul Xadim. Tur gi ñu miin naan Xaadimu Rasul, tuddeewu ko boppam de, Yàllaa ko tuddee noonu. Mu bind ko wax ne: sammaytani qataan bi abdika alxadim yaa man yaquudu lii busharatin taduum. Yàlla mi nga xam ne moo ma womatal xéewal yoo xam ne mbégte goo xam ne day sax dàkk, moom Yàlla moom moo ma tuddee ci lu dog ne man mi jaamu Yàlla laa di liggéeyaa konug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax ne: farraxanil akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Bég naa mbégte bu kawe lool. Ñu ne lu ko waral? Mu ne moom daal ka di aji tedd moo ma bégal mbégte goo xam ne sax na dakk. Nee na man xaritam laa, soppeem laa, te yiitam liggéeyaa konam laa, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ahmadou Bamba di mujaddid. Bu ñu waxee mujaddid mooy jaam goo xam ne xéewal la ñeel yonent bi, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaam goo xam ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dikk ngir yeesal ko. Bu ñu waxee yeesal ko mooy loo xam ne dañ ko caa rax ca bokk ca mu génnee ko, loo xam ne ca la bokk ñu doyadal ko mu indiwaat ko wane ne ca la bokk. Cheikh Ahmadou Bamba wax ne: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni Ahmadu. Man Cheikh Ahmadou Bamba daal len rek ma andi ci àdduna mooy yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu wax ne: nazafatuhu min allawi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Kon suñu borom subhanahu wa taala setal ko, laabal ko, pareel ko ba mu set wecc.
Mu daal di ñëw ngir yaatal, feeñal, fësal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mës nañ koo laaj loo joteeg tubaab gi, mu ne tubaab yi de jotewu naag, jotewu maag ñoom lu dul ne suñu borom da leen a bind bind ma, daa di ñu taxawal ne alastu bi rabbikum, ndax du ma seeni borom? Nee na man ma ne axakay, yow Yàlla, yow képp yaa di buur. Nee na tubaab yi itam ne axakay, yow Yàlla yaay suñu borom ci lu ñu sant bañ. Nee na Yàlla wàccee ñu ci àdduna de wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna, ne bindu ma nit ak jinne ngir ñu ngir lu dul ngir ñu jaamoo. Boobu laa wàcc fas yéene dëggal sama waaw ga ma waxoon ca Yàlla. Nee na ñoom ñu wàcc fetteerlu lànk ne duñu jaamu Yàlla, di wutal Yàlla moroom. Ma ne leen man danaa jaamu Yàlla, ñu ne ma doo fi jaamoo Yàlla. Ma ne leen baax na, ñu ne ma baax na. Ñu jàpp ne damaa nekk ci samay biir mbokk moo tax ma dëgër fit. Ma ne leen déedéet, ndax walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Man Cheikh Ahmadou Bamba yaakaaru mag xarit, rama ragalu maag noon, man Yàlla rek laa ragal, ndax Yàlla moo may jëriñ, Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom moo may musal. Kon jaam la goo xam ne la ma waxoon, Cheikh Ahmadou Bamba day jaam goo xam ne dafa am yiite ju kawe gu dogu, ba suñu borom wax ne dallani Allahu ala llahi bila taarrurin wa umri taqabala. Mel na ni ba mu ne bërët dafa jóg rek wutal Yàlla. Ba mu ñëwee ba ci suñu borom azza wa jalla, waxin la ci doxu góor Yàlla yi, suñu borom ne ko agsi nga, mu ne agsi naa, mu ne ko def nga li ñuy wax gaaw yéex. Gaaw yéex mooy lan? Fi nga jaare du jaaruwaay bi. Sama buntu yii ni koy hadis ga waxee, mbindee fi li ñuy bari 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 bari, bu ñu ñëwoon ci Yàlla di fëgg buntoom, Yàlla di ubbil benn buntu lu dul ñu jaare ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobee da ko Yàlla joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaada li Muhammadin li samadi. Yàlla ma joxoñ tegtal ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtalaat ma, joxoñ ma ba suñu borom subhanahu wa taala. Kon moom moo tax ba muy wax mu wax ne ci ñoom ñaar laa jeexal sama dund. Fanaa u umri fil ilahi war rasul yakunu laa fi laabin wala fudul. Sama dund daa jeex tàkk ci Yàlla mi sama borom, jeex tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobee la woo mbindeef yépp wax leen ne shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna Ahmada rasulul xaqi. Man Cheikh Ahmadou Bamba seede naa ne amul benn buur budul Yàlla, Yàlla moomu mooy buuru mbindeef yi. Te itam seede naa ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la. Del wax ne allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa gayrahu lan abuda. Yàllaay sama boroom, mooy sama kilifa ba faw, moom rek laay jaamu de, jaamuwuma ku dul Yàlla suñu boroom. Del wax ne allahu rabbi zahiran wa batina haythu akunu rahilan wa qatina. Yàlla daal ci lu nëbbu ak lu feeñ, Yàlla rek laa def boroom. Del wax ne kulli li rabbi fi sirrin wa fi alanin wa lastu asalu gayra nafiillahi. Man Cheikh Ahmadou Bamba du ma tàllal sama loxo jëme ko ci kenn, lépp lu ma soxla ci Yàlla laa koy sàkku. Yàlla moomu nag mooy ki nga xam ne moo moom sama lépp, moo xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ la. Boobee la wax ne allahu rabbi ahadun allahu asamadu allazi badat ulaahu lam yalidillahu wa laysa bi walad xalaqa kulla walidin wa ma walad. Yàlla mi sama boroom mooy kenn de, Yàlla mi sama boroom mooy kilifay mbindeef yépp. Moom Yàlla kawem bi feeñ na, moom Yàlla daal mooy ki nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko. Moom Yàlla moomu képp koo xam ne jur nañ la baa ngay jur, Yàlla mi nga xam ne jurul kenn te kenn juru ko mooy ki la sàkk. Loolu kon di tawxiid goo xam ne moom la woo mbindeef yi jëme leen ci. Kon digga mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it lañ ca waxoon, moom jëwliñ la goo xam ne daa ñëw beesal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne ubaayiul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Boobee la jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko. Mu wax ne farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya. Liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey goo xam ne du jeex mukk. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it bégal na ma, ndax kat lii ma ko liggéeyal kenn fekku ma ci. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim. Képp koo xam ne njortu na ne dana liggéey lu toll ni ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen ko njortam moo koy nax de, li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faat na, kenn mënatu koo def. Booba it la wax ne baana li kulli man lahu manqulu anna wasilati huwa rasulu. Man Cheikh Ahmadou Bamba, képp ku am xel di xalaat xam na ne kenn motuma sëriñ, kenn doyuma sëriñ ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wasilati abduhu almuxtaaru sayiduna wa huwa allazi man aba taqdimuhu xufida. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki Yàlla tànn, moom rek moo dox sama digganteeg suñu Boroom subhanahu wa taala. Gannaaw Yàlla rek mooy boroomam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki muy liggéeyal, kon kay léppam mën da gën a diine ak lislaam. Boobee la wax ne banaytu taati bi zikri wal xadiisi wal ijmaai. Man Cheikh Ahmadou Bamba, sama lépp dama koo tabax ci li nga xam ne mooy Alquranul Karim, tabax ko ci li nga xam ne mooy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam tabax ko ci li nga xam ne mooy li boroom xam-xam yi dëppoo, ndax diine ak islaam képp mooy diine. Yaa saa'ili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al Mustafa. Yow mi may laaj lan mooy diine ba ñu tànn, jàppal diine ak yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn ci mbindeef yi, mooy diine gi wër, moom rekk moo di diine de. Ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu zimalaahi. Kon nee na na ngeen wóolu, dëgëral seen yaqin ci ne amul benn diine budul diine ak islaam. Is kullu man daana bilaahu turida walil jinaani abadan lan yirida. Diine ak lislaam rek mooy diine ji nga xam ne ku ci ngoyul jàpp ci ak sa fukki loxo, Cheikh Ahmadou Bamba nee na doo jege aljana mukk, xaw ma fooy jëm waaye du aljana. Kon allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami. Yàlla daal moo dig sama boroom, te itam islaam rek moo dig jubbu te mooy sama diine, waaye itam ngeen ji mbindeef moom mooy sama imaam. Kon mën nañ koo tënk ca la nga xam ne waxoon na ko ci xasiida ak wasilatu rubu, ba muy wax naan: washhad lii fiihi wa fi watani wa fi xayaati wa ba'da mamaati bi anni raditu bika rabban. Kon ne woon na daal moo ngi seedaloo ñépp ne di seedaloo Yàlla ne gannaaw faatoom ak dundam ak ci barab bu mu mënti nekk, Yàlla rek moom moo di boroomam. Wa bil islaami diinan, mu ne maa ngi seede ne islaam rek mooy sama diine. Wa bi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, maa ngi seede ne njool Makka rek moom moo di sama yonent. Moo tax mu ne nabiyan moo di kañu solo te mooy sama yonent. Mu wax ne wa rasulan, te itam mooy ndawal Yàlla de. Wa bil qur'ani anisan, mu wax itam ne alquranul karim rek laay tegtaloo. Wa bil kaabati qiblatan, mu ne kaaba ga fa laay jublu de, jublu ma fenn fulul ci kaaba ga. Mu ne wa anni ahastullaha taala waliyan, def naa Yàlla muy sama kilifa. Wa iblisa aduwan, jàppee naa Iblis ab noon. Wal Mustafa wasitatan, def naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ki dox sama digganteeg suñu borom te moo di rek sëriñam. Mu ne wal muminina ixwatan, mbooleem ñi gëm Yàlla def naa leen ñu di sama mbokk. Mu ne wa jamia awliya illahi taala ahibaa'i wa rufqatan, mu ne mbooleem ñi nga xam ne mooy tànneefug Yàlla yi, waliwug Yàlla yi, te mooy ñi ragal Yàlla nga xam ne dañ koy wéetal fu ñu nekk, sañu ñoo mooy ndigalam tarfatal ayni, def naa leen ñu di samay soppe. Mu dellu wax ne wa jamia al mushrikiina aadaan, mbooleem ñi féttéerlu di bokkaale Yàlla, di wutal Yàlla morom, Cheikh Ahmadou Bamba nee na samay noon lañ, jotewu ma ak ñoom dara dara dara. Kon moom moo ngi noonu, muy njàngale goo xam ne lépp ma leer, lépp tege ci Alxuraan, lépp itam tege ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jaam la goo xam ne bu ñu jëmee ci màggal war nañoo fexe ba xam ca la mu nekkoon, bu ko defee it ñu yee ci taalibe yi ba ñu mën caa ngoy, ndaxte kat bëgg moom day ànd ak roy. Te képp koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne képp koo xam ne mënu laa digal, mënu laa tere, mënul ci yow dara dara dara. Te sëriñ bu mat sëriñ du la digal mukk lu wuuteeg ndigalu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu rek moom mooy tax nga jëriñu àdduna ak alaxira. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dëgg ak topp ci barkeeb Cheikh Ahmadou Bamba rahmatullahi alayhi. In uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba.
الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.